Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man qara ayatul kursi yi dubara kulli salaatin lam yamnahu min duxulil jannati illa an yamut. Ku koy jàng benn yoon gannaaw julli juróom gu ne, dara dara teewulaa tàbbi àjjana lu dul faatu képp. Sëriñ bi sax wax na ko ci ay woyam, woy na addis bi. Naka noonu sallallahu alayhi wasallam am na bis mu dénk Abu Hurayrata baytu sakaat, fi ñuy denc alal ji, ngir ñi ñu war a jox asaka. Buñ dajalee asaka yi def ko ci lu mel nem sàq, tëj ko, jox ko ceeb yi. Seytaan ak bëgg a yàqal Abu Hurayrata tax guddi gu ne mu soppaliku ak gone, mel ni nit dugg ci biir sàcc ci yóbbu. Waxtu ne buñ kontee rek fekk mu manqué. Mu metti Abu Hurayrata lool ba am bis mu dox guddi bett ko fa. Mu ne ko dama lay yóbbu ndax yow yaay sàcc sama, yaa may indil coow li, ndax yaa tax ñu defe ne xaalis bi dama ko laal ba ma ngi manqué. Mu ne ko man jirim laa boo xam ne dama amul lu ma lekk, oma ndey oma bàyyi, ma doon wut lu ma ci mos rek, waaye duutuma ko def. Ma daal di koy bàyyi. Mu dikk nett ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko déedéet, waxu dëgg de, te dana del, seytaane la. Mu def ko ba ñetti yoon, bu ci ne mu jàppaat ko, mu waxaat ko loolu. Mu nga ko indi yonente bi, mu ñaanaat ko, mu may ko ba ci yoonu ñetteel bi. Mu ne ko tey moom dara mënta tey mu yóbbu la ci yonente bi, lu ci yoon def rek mu def ko, ndax li ëpp na. Mu door ko ne léegi nag bàyyil ma wax la benn secret boo xam ne waxtu boo ko waxatee rek da nga mucc ci man ak seytaane yëpp. Bu dee sa alala wala sa baraba, waxtu boo ko waxee benn yoon duñ fa nangu, duñ fa mën a ñëw, nun duñ fa jaar. Mu ne ko lu mu doon? Ma wax ko ayatul kursi, mu doo ko bàyyi mu dem. Bi mu diggee yonente bi nett la ko, mu ne ko wax na dëgg de, loolu mu wax de boo ko fa waxee duñ fa jege ñoom ñëpp. Kon nag képp ko am kër wala bitik wala loo bëgg mu aaru rek, del jàng ayatul kursi, di ko fa tefli, di ko léemoo, di ci léemu sa bopp, di ci léemu sa njaboot, di ci léemu sa kër. Kaaraange la ci lépp ak ci fépp ak ci ñëpp. Auzu billahi min alshaytaani arrajim. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi lsamawati wa ma fi lardi man da alladi yasfacu indahu illa biidnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bishayin min cilmihi illa bima shaa wasica kursiyuhu alsamawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alazim.